Tëbbu nga ñal ma al ansama la gën a màgg fii suroxi ci lii nga xam ne moom laa sumb mu yoonal ko te lépp génnul sariya. Salabta rinki nga lii jox ma alkitaab alquran saa bu roxe mbir moom mooy borom ak raw ci alquran, ci borom fànn xam-xam yi ci nekk yépp maa ca raw de. Yàlla na ma la gën a màgg te mu ismulay ansam lii nga xamee ne moom laa sumb te lépp génnul sariya, mu yoonu sariyatul islamiya, mu yoonu sariyatul muhammadiya. Yàlla jox na ma ci la gën a màgg ismulay ansam, mooy loo xam ne tur woo xamee ne tur Yàlla yi dañ na 99 lañ bi ko téeméeral nag dañ ko nëbbu, kenn xamul ko lu dul na ko Yàlla xamal. Am ñoo xam ne danañ dem bay bëgg a faatu, Yàlla xamal leen ko. Su ko defee ni ñi ñaan ci ismulay ansam, su ko defee nag Yàlla defar seeni njaboot, defar seeni sët. Ñu bari noonu la leen Yàlla defalee loolu. Waaye nag tur la woo xam kenn du ko xam di ko xamle, ndax borom bi noonu la koy joxee de. Léeg-léeg ñuy dem bay faatu, suñu borom xamal ko ismulay ansam de, mu faatuwaale, ndax du ko mën a xamal kenn, waaye dana ci ñaan, dana ñaan suñu borom maanaam bu kenn gis ay njabootam wala ak i sëtam di leen yërëm de. Dégg nga ñu bari ismulay ansam boobu lañ doon doxal, nga xam ne boo xasee am wala nga xam turu sa ñaan du fanaan àll. Sa taale bi fu mu mën a nekk bu sàkkoo ci yow ñaan, bu yëgee ne mu ngi sàkk ñaan sax bala mu la ko wax fekk na ajoom faju na. Ismulay ansam lu garaaw la. Waaw, ki dala wax ne ñaanal ma nangam sax, yow fekk na aju faju na. Kon loolu kéemaan la. Madatali am kon nit ñëpp yeeyoowuñ ko de. Moo tax xaritu Yàlla yi dëgg-dëgg ñi jege Yàlla rek la ko Yàlla di xamal. Te ñeen ñi Sëñ Tuubaa mi ca la bokk nag. Bu dee sëriñ bi neen ismulay ansam mi ngi ci samay biir xasida de. Secret bi suñ borom dugal na ko ci biir xasida bi. Ak faytali ismal asimal ansama yaa man kafaani kullu man taasama. Yàlla feeñalal na ma ismulay ansam, Yàlla nëbbal na ma ismulay ansam, tur wi nga xam ne moom la ñuy càmbar ci mboolem góor Yàlla yi, moom la ñuy càmbar ngir bëgg koo xam. Yàlla feeñalal na ma ko, Yàlla jox na ma ko sama biir xasida. Yàlla mi nga xam ne moo ma fegal képp koo xamee ne képp koo xam ne day réeréelu de. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd ga, xamaa yasifuuna, waris lépp loo xam ne dañ ñu ko melal ci ay doom ak i jaaju. Wasalaamun, jàmm, alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Walhamdu melu sax dàkk tarafet lay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, moom yi borom bi ndéef yi. Xasida googu jeex na. Léegi nag day tàmbaliwaat ba tey beneen xasida gu naan bismillahi rahmaani rahim. Xasida yi yëpp bismillahi rahmaani rahim la ko tënkee. Kon gis nga ne diwaan bi diwaan bu am solo, parce que auzu billahi mina shaytaani rajiim ak bismillahi rahmaani rahim bañ nañ ko ba ab jullit sax lu muy tàmbali dañ naan ko waxal auzu billahi mina shaytaani rajiim, doog cee teg bismillahi rahmaani rahim. Te xasida yi nag boo koy jàng mel na ni mbóot yooyu yëpp ñu ngi lay wuy si de. Loolu kon defe naa kenn xamul nga ne lu ci nekk de. Dégg nga de, mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani, buur bay xewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Dana ma tàmbali ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy ki xewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye de di aji yërëm ku ko soob ci àlaxira de. Yàlla ki xewla ñëpp ci àdduna mooy ki aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Nee na ci turam lay tàmbalee. Léegi nag bismillahi rahmaani rahim la tënki xasida gi. Mu tàmbalee baana liman lahu hijjan anna rasul sala alayhi man bihi yaqbo bisool sayyarani ilal bilaadi naiya wa qaadiri muxjala sameen saariya. Dégg nga de, baana liman ñeel ka nga xam ne lahu ñeel na ko hijjan fi xel am xel lay tekki foofu ni anna rasul naka yonente bi salaa Yàlla na jul alayhi ci moom man Yàlla mi nga xam ne yax boo dana mayee bii ci daraja yonente bi sool li nga xam ne moo di paju aajo de. Nee na képp am xel leer na la nañ ci sam xel nëbbuwut ci yow ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu daldi fo yonente bi julli ci moom, ne Yàlla Yàlla julli ci moom. Yàlla mi nga xam ne képp ku muy may la muy laaj, képp ku muy nangul ñaanam ma ngi koy accordel ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na wér na péng ne yonente bi nag sa yére nii mujjal na ma ilal bilaadi, dégg nga de, ma jëm ca réew ya annaa eeye de aji sëri waxaadate wo matal na lii jëme ci man mox ji la sameen saariya lu gàccal dégguk saariya ga de. Nee na yonente sallallahu alayhi wasallam sama dox bi nga xam ne moom lay dox.
Nga xam ne lii ko doon waxee ba muy dem ci tukki ba, li tax ñu yóbbu ko yu sori yépp, yonent bi moo ne ko niñ ma defoon génne ma Màkka noonu lañ lay defaat génn la Mbàkke. Na nga xam loolu kon te ci réew yu sori lañ lay yóbbu de. Nee na kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer na naññ ci képp ko am xel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyara nii moo mujjuloo na ma ne ma ah Ahmadu kat léegi nag sayyara nii doxloo na ma. Dégg nga de, ñaar yëpp ma max naa yëpp mën naa nekk, mën naa doon sayyara nii mu doon saat, mën naa doon sayyara nii mu doon siin su wow muy tekki doxloo na ma. Bu dee sayyara nii mu nekk siin su saat saat lu ñuy wax saat muy mujjal na ma. Kon sayyara nii doxloo na ma moom yonent bi ilal bilaadi ma jëm ca réew ya ànnaa yee daa ji sëri waxaade woo mën na li jëme ci man mux jëla samee saariya lu gàccal déggug saariya ga de. Nee na saariya diggam amoon ci jamono Sayyidina Umar ibnul Xataab ca xutba ba mu doon def. Waaw, nee na dégg googu nga xam ne saariya Omar ibnul Xataab waxoon na ko ta distance ba kenn xamul nu mu toll ci sëriwaay, te ba Omar waxee dégg nga saariya dégg na ko de. Nee na suñ borom womatal na ma lu gàcc ak loolu yaaram yi dañ koy léeb rek. Saariya benn waay la joo xam ne ci jamono Omar ibnu Xataab la woon. Dégg nga, dafa nekkoon ci ab barab boo xam ne bu sëri Madinatul Munawwara la. Omar ibnu Xataab benn bis muy xutba, noonu yi daanu seen kaw. Omar ibnu Xataab mel ni kuy wax ak ñoom, saariya di ko dégg de, te booba kenn xamul distance bi nu mu toll de. Defe naa ne loolu moom moo raw, xam naa rajo moom xam naa léegi moo ko raw, ndax def naa ne rajo jàkk boo ko tijjee rek sa koñ rek koy digg, waaye dëkk bi la jege mën na ko bañ a dégg. Waaye nga nekk Madinatu Munawwara am loo wax ci saariya, saariya nekk Espagne du ko dégg, loolu kenn mos koo dégg. Kon sayrani ilal bilaadi na iya waxaadiri mux ji la sami saariya de. Yàlla womatal na ma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam womatal na ma lu gàccal déggug saariya gam amoon de. Ku neexoon noppule, dégg nga de, ku Yàlla mayoon itam li nga xam ne moom kas fu moom saariya duñ dugg ci ay mbiram. Maddaxawoo dana ko tagg kulli sama lépp bilastis naa i ci luru settee de, bul bàyyi dara, lépp lu ma am dama ko koy taggee, bul settee. Bu du ma wax ne jox naa ko sama nopp bàyyi loxo yi, du ma wax ne jox naa ko loxo yi bàyyi xalima gi, du wax ne jox naa ko xalima gi bàyyi daxa ji, du wax ne jox naa ko ruu gi wala liggéey bi bàyyi nangam. Xam nga la waxoon lahu daxaniyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismaani wa kulli bilaa sukuli, lépp jox naa ko ko bilaa sukuli ci lu may di sa dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ne dana ko tagg sama lépp koy tagg ci lu dul ak seete de. Même bu ma jëlu xalima gi sax sama cër yëpp ñu ngi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wàcc man ngir jëm Yàlla mi nga xamee ne bii ci dara jàmm moom yonent bi maxaa moom Yàlla ci la fare anaa i sama coono. Nee na sama lépp day tagg yonent bi, moo taxit lépp luy coono duma ko yëg saa su may tagg yonent bi. Isam tadaxtol muntaxaa su jaxa saaxali xayril badanil aw jaxa. Nee na saa bu ma yëgee ne méttit dal na ma wala feebar dal na ma, damay jël sama xalima gi rek daal di ko bind rek, bind aw bayit rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dal di saafaru, dal di tee na ca sansa. Ila nabil Mustafa inda indari wajantu xat asaala kadri. Nee na wajantu naa ila nabi jëmee ci kañu soloo ko al Mustafa kadu buñ tànn xenda Ndar fa Ndar matan ay tagg yoo xam ne xat asaala dëñal nañ kadri samay nëx-nëx de. Nee na ba ma tollee Ndar nag noonu yi di ma yóbbu mboolem xeeti nëx-nëx, musiba ya, ixele ya lañ ma naroon a faat ak yépp boole mag gaynde lañ ma naroon a tuumaal yépp, lépp nëx-nëx yooyu yépp, gàllankoor yépp yuñ ma naroon def ci Ndar ngir ma weddi Yàlla. Nee na ne ba ma nekkee Ndar damaa jëmale ci yonent bi ay tagg yoo xam ne ci la sama nëx-nëx yépp dindee koo de. Dégg nga de, mu ne waxtu jëmale naa lil Muntaxa ca ko ñu tànn ka fi Ndakaaru, ci biir Ndakaaru martaan ay tagg yoo xamee ne bii ca tagg yooyu faaraxa ni ci la tàqalikoog man almakaaru pexe waa kon bi te muy Iblis de. Nee na jëmale naa bi ma yóbbi biir Ndakaaru nag, nee na jëmale naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ka ñu tànn ka ci biir Ndakaaru ay tagg yoo xam ne ci tagg yooyu ci laa teqale pexem Iblis de. Iblis foofu laa muccee ci moom ci biir Ndakaaru. Bayit yëpp jaaroon nañ ca, jaaroon nañ sax ci gannaaw ak ci yeneen xasida yoo xam ne firi woon nañ ko ak xew-xew ya xew Ndakaaru.
Ak ci barab yépp. Kon fii mën nañ ci jaar jaaru mbëmbëstal rek. Moo tax mu ne mati sama tagg lil mu tabaa ñeel na ko ñu tànnaka la daa Konaakiri fa Konaakiri kama hadaaniya, comme ni ki nga xamee ne noonu la ma jubale bilaa manaakiri ci lu genn xeeti aji weddante de. Nee na sama tagg ñeel na ka nga xamee ne mooy ka ñu tànn ka te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Konaakiri. Kon ni ma Yàlla hëddiyalee foofu, xéewalee ma ak njub lu benn aji weddante de. Moo tax ma ne kama hadaaniya, comme ni nga xamee ne noonu la ma Yàlla jubale, moom la ma gindee, noonu la ma hëddiyalee foofee nga xam ne mooy Konaakiri. Nga xam ne Saalum Saalum boobu nga xam ne moo ko déggoon ne Sëñ Tuubaa dana fi jaar ci waxtu sàngam mu ñëw. Bu ko dama déggoon ñu ne danga fiy jaar dem Gabon. Sëñ Tuubaa nee na keroog ci Saalum Saalum boobu ci laa dugg a déggee ne man Gabon laa jëm de. Ci laa dugg xam ne liñ ma dugal ci bato bi yëpp Gabon laa jëm de. Foofu laa ko xamee, foofu laa ko déggee. Saalum Saalum bi na ko maa la jox hadiya ji, waaye damaa bëggoon bala ngaa dem nga dénk ma, ñaanal ma. Sëñ Tuubaa ci lu ko dénkoon baati tawhid yooyu nettali woon nañ ko. Kon mat yi sama tagg leen mu kabaa ñeel na ko ñu tànn ka la daa Konaakiri fa Konaakiri kama hadiya hadaaniya, ni ki noonu mu hëddee lee ma bilaa manaakiri su benn xeeti aji weddante de. Hadaaniya gindi na ma, gindi na ma àll ci ka nga xamee ne xabasa tëj na addu yi sama noon xani moolis ma bi mat il barri ci tagg ki nga xamee ne mooy aji baax ji fii Karambasa, ci Karambasa je. Benn bu ci nekk day wane ne ba mu fa jaaree tagg yonent baa ko musal ca dëkk boobu ak ñooñ dëkk ba de. Kon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu am solo de. Nee na Yàlla mi nga Yàlla gindi na ma, Yàlla mi nga xamee ne moo tëj sama noon ba nga xamee ne moo nekkoon ci biir bato ba di ma tuumal naan ma kii du Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa nee na ma xool ko mu di ma xas naan la yow la say taalibe di jey ci diggante Karambasa ak diggante Konakiri. Nee na machine bi commencé riit, ndax Yàlla ci boppam moo bëggul kenn di ma wax loo xam ne du ma naqadile ma di ko dégg samay nopp, ndax mu ko dégg itam du ma fayu te daan ma métti. Nee na machine bi da riit, lu muy wax xamut, xaw ma ci dara. Ba mu yëgee Karambasa la waa ji wàcc na, moom it nettali woon nañ ko. Kon Yàlla mi tëj sama noon bi ci biir boto bi ba nga xamee ne gaal gi day riit rek, ba moom la may ŋàññ yëpp xaw ma ci dara, dégguma ko. Asaaba ani laaw fii Karambasa xablu mubaarisu wa ani xalbasa. Yàlla da ko nëbbu ba waa ji wàcc, ba gaal gi teere waa ji wàcc, ma mucc ci moom de. Nee na tagg yi may tagg yonent bi aji baax ji ci Karambasa, ci la ma Yàlla tëjule sama bopp de. Ax naa ni ya doyluloo na ma ca moom almuxni, Yàlla muy aji doyluloo ku ko neex fa moom ani tasaaw mi wëlis waxaale. Dégg nga de, dégg nga de, dégg nga de, bii ci moom wa bil muxtaar yi ak kañu tànn ga inda daaw mi fa daaw mi de. Yàlla mi nga xamee ne mooy aji doyluloo ku ko neex fa moom, doyluloo na ma ca moom ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wëlis may waxaale dara. Loolu ba tey mooy rek li nga xamee ne bi mu jublee daw mi, nee na dafa am ab xaacu xitaab boo xam ne dafa waxanteeg moom. Fekk boobu dafa amoon gëttu miska ak butéel ak pot boo xam ne da ko daan wis ci ay téeréem ak yéreem, ndax ku fonkoon miska la de. Nee na nag ab xitaab boo xam na ko sànni ko ci biir ndox mi. Nee na déngi déngiwut, mu daal di sànni li nga xamee ne mooy miska gi, gëtt gi ci biir géej gi. Nee na bi nga xamee ne yegg na daw mi nag, ay taalibe yu bari yoo xamee ne dañoo déggoon ne Sëñ Tuubaa dana fi teer si ci waxtu wi, ñu ñëw kenn ku nekk boo ko siyaarisee indaale nga potu gëttu miska de. Mu ne waaw, payam Yàlla moo gaaw de. Sëñ Sàmbay bu ko daan nettal da nga laa dégg mu ne payorog Yàlla moo gaaw. Xoolal kii moom benn gëttu miska rek lañ ko sànniloo ci géej gi. Bi mu teeree daw mi ñi jox ko fa loo xam ne kenn ku nekk bi nga ñëwee di ko siyaare jox nga ko loo xamee ne nekku di waxaale di ko jënd, di nga danga ko jox rek may ko ko noonu, te moom bu soxlaan gëtt da ko daan jënd de. Te foofee ca daw mi nag jënd ko te gëtt yu bëri bëri lañ ko jox rek, te benn rek lañ ko sànniloo. Xaada woo mat na lii jëmee ci man maa la nga xamee ne fara dawoon na loxo jëm ca kullu wali bépp wali bi mati xayril xalq ci tagg gi may tagg ngën ci mbindéef fii limbar wali ci limbar wali de. Yàlla la mboolem wali yu doon wuti di dang-dangi ci guddi ak bëccëg yi di ko wut ba sonn te mënuñ koo am. Ba ma yeggee limbar wali ci tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ma ko Yàlla womatale jox ma ko de. Fa Yàlla radiya gërëm na man ka nga xamee ne jaara tabi na lii ñeel ma bi saqaa iri ci ay ndaxañteef xànni ci man Xidmati ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dal ji saa iri fa ili maa yombay de. Yàlla gërëm na ma, Yàlla mi nga xamee ne mboolem xeeti yiw yëpp dëxëñal na ma ko, dencal ma ko. Dégg nga, ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi ba ma nekkee fa jasiira yi, jasiira jazair jamhu jasiiratu mooy ili maa yomb yi, barab boo xamee ne aw doj la wala aw gajj la foo xam ne ndox ko wër rek, loolu mooy ili maa yomba. Xamitu sant naa man ka xamee ne xamaa nii dana ma xaar bil muntaxaa ci darajaay ko ñu tànn ga an jumlatil akdaar yi ci wëlis mboolem xeeti nax-nax yi fii samaani samay jamono de. Sant naa Yàlla mi nga xam ne xaar na ma ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci samay jamono yëpp, lépp luy gàllankoor nit ci addunaam, lépp luy xeeti nax-nax, lépp luy jur jamono ju naqat, Yàlla musal na ma ci de. Malaka ni moom loo na ma arraxmaanu Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, maa loo xamee ne aax naa ni dana ma doyluloo ci moom sëkk bi ajri baaxin ci yoolu ci payooruk ji sax ji baasitin tey aji tàllal ku ko neex manaa ni kay xéewalaa kon te mooy Yàlla de. Ñetti turu Yàlla la: albaasitu dafa boole albaasitu, almanaanu, albaaxi. Albaaxi mooy ki nga xam ne mooy ki fi sax te du faatu. Albaasitu ko am wërsëg moo la ko jox. Manaani mooy xéewalaa kon bi nga xam ne du dañ mukk di xéewale ay jaam de. Mere leen sax du tax mu ñàkk leen di xéewale. Yàlla su fekkoon saa bu meree ay jaam du leen xéewale, konoon jaam ñëpp danuñu dee ci xiif de. Saa bu meree kon dañ naan kon ñëpp ay dee, ñu xam ak ñu ñàkk ak ñëpp jéem de. Waaye Yàlla sax ñu ñi nga xamee ne meral na leen lay gën a xéewale booy xool. Kon Yàlla xam na ne xéewal moom defewut ko dara, ndax xéewal li tax mu sàkku mbindee fa tax. Kon nag moom bu fekkoon ne sax day lekk di naan, léeg-léeg bu meree mbindeef yi mën naa téye ay lekkam ak naanam, waaye nag Yàlla du lekk du naan moo tax de. Kon Yàlla mi xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna moom loo na ma loo xamee ne dana ma doylu loo sëkk ci moom ci payooram, moom mi tudd albaqi, tudd albasitu, almanaanu, ñetti turam yi heure bu ne payoor yi cay baye ko te doomu aadama yi di ko taataan yépp, Yàlla jëflante na ci man de. Dégg nga de, ila nabi li wandaahi wa bil muna mala ali aqdahi am daahi sama tagg ila nabi jëm na ci yonent bi li wàcc ngir jëmmam képp wa mala a, dégg nga, wa bil na ak li nga xamee ne mooy sama mbibét, dégg nga de, wa mala a ta feesal na lii ñeel ma aqdaahi samay kaas, mooy kaas yi nga xam ne moom mooy bagaan bi muy taataan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di kuréel. Mu ne samay tagg jëm na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama koo def rek ngir jëmmam ju tedd ja, jëmmam ju Yàlla màggal ja, jëmmam ju Yàlla barkeel ja, jëmmam ju Yàlla teddal ja, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak samay mbébét yi yépp. Waaye nag mboolem li nga xamee ne moo di sama kaas yi ma yoroon, sunu borom subhaanahu wa taala fi feesal na ko dell ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci tagg yi may tagg yonent bi. Moo tax mu ne am daa yi samay tagg, dégg nga de, wëpp bil mun a ànd kook samay mbébét ila nabi jëm na ci yonent bi ci ngir jëmmam ja, dégg nga de, wa mala ata feesalal na lii ñel ma aqdaa yi samay kaas de, mboolem kaas yi ma yoroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam duy na leen bañ fees tell te benn du ci senn. Dafa dàq na arihimu Yàlla muy ajiram ku ko soob ci àllaaxira, dégg nga de, lil xedaa ñeel li nga xam ne mooy noon yi. Xisaab yi sama xisaab la dàq de, kulliyati sama lépp loxo ñeel na ko maxaxtisaab yi ànd ko réglé de. Nee na sama lépp Yàlla réglé na ko, dootu ci xoolate dara. Yàlla mi nga xamee ne dàq na sama xisaab, kenn dootuma xisaab. Xisaab mooy calcul, lu mel ni nga jël turu diw di ko xadat di ko calcul xam ñaata la. Yàlla noonu lay jëflanteeg mbindeef yi booloog yomal xiyaamee. Am na ñoo xam ne dañ leen xisaab xisaab boo xam ne bu yomb rek la, dañ leen di xool rek dem na, yéen defu leen dara, defu leen benn bàkkaar, ñi daal di dem aljana. Am na ñoo xam ne moom dañ leen xool bañ jàpp ne ñoom rek lañ bindoon. Yàlla nañ ci Yàlla musal de. Wamaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran wa yanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Day xam ne notam baax na, examen baax na, su ko defee mu dal di am tiitar, commencé daw nag jëm aljana. Dégg nga, tubaarkalla, xam ne léppam baax na. Waaye koo xamee na moom dafa jëlee téere bi ci wàllu càmmooyam, day xam ne daraam baaxul. Mu ngi mel ni yow mi def examen rek, tubaarkalla, te maanaam jëloo examen, da ngay mer. Say mbokk itam mën nañoo mer, waaye boo examen ba résultat yi génn, Yàlla dogal nga am de, ah, wax dëgg Yàlla nag da nga bëgg, waaye say mbokk ñoom it danañ bëgg de. Ndax heure bu ne say waajur ñu ngi lay taxaw di la fayal jàng te bëgguñ ci yow lu dul lool rek.
Kon nag boo demee ba am loolu, wax dëgg Yàlla nag, sa lépp daal di baax de. Waaye boo ko ñàkkee itam, am na ñoo xam ne gis nga buñ ko ñàkkee sax dañuy jooy rek. Rawatina jigéen ñi ñoo ci gën ak góor ñi sax am na ci day gis koo xam ne day ñàkk rek di jooy. Noonu la yomal xiyaam mel de. Koo xam ne jëlee na tiiram nday joram, noonu lay bëggee jëm aljana, jëm ci ñoñom ña de. Dégg nga de, koo xam ne jëlee na tiire càmmooñ, wala Yeesu bi la, safara la jëm, day mer moom it kasaalika. Nafa dàq na arhimu Yàlla ajiram ku ko soob ci àlaxira. Xisaab yi sama xisaab lil xedaa ñeel noon ya. Kulliyati sama lépp ñeel na ko. Maa xisaab àndi ko rek la de, sama lépp rek la na ko ba ma nekkee ca noon yi ci la dindi ci man xisaab de, dootu mu xisaab mukk. Moom borom bi subhaanahu wa taala de.